Bëggëre daramaan aram loo kumba jaam.
Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen daan nuyoo rek ci bis bu tedd bi, ci sangu bis yëpp di àjjuma, ci fu mag ak ku mag ak fu ñu koy defee, tubarkalla. Di siyaare nag ñu ko baaxoo di def rek, Sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, xalifa général kullu murit, di ko ñaan fan wu gudd lool, ànd ak wér te tal ko. Di siyaare bu baax Cheikh Lislam Baye, xëy yëpp dem Kaolack, ñu Baye mi Ñas, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal xalifaam nag. Di siyaare Sëriñ Cheikh Tidiane Sy, Yàlla gën ko fee bàyyi bu baax, ak Sëriñ Ablaye Thiaw Laye, Maam Bu Kunta ci Njaasaan, Sëriñ Canaba. Di siyaare waa Sëriñ Muntaxa Taal, di Cheikh Omar Foutiyou. Di siyaare bu baax, barkalla, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Jëmb Fall, ak waa Nguraan yëpp, doomu soxna yëpp. Di ñaan rek borom réew mi di président Macky, li ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu yeggale ko jàmm ak soxnaam première dame. Di wax rek nañ di woddu kàddu yi ci kilifa. Kilifa Yàlla koy sàkk, kenn du sàkk sa bopp. Ku doon jox sa bopp, boo xëyee bàyyi milliard, ku doon fal sa bopp, pare ngay fanaan, Yàllaay fal. Nañ ko di warmaal bu baax, ci di ko jox ci ak njukk bi Yàllaa ko fi teg. Coow du tax mu dem, xas du tax mu dem, te Sénégal baaxoo wuñu xaste. Mag njëkk ña dañoo yor puso di ñaw, seen dara mos sa ñaaw. Te mag ñi demuñu, doom yaa ngi fi, sët yaa ngi fi, te la ñu bëgg la ñu bëgg, te bëri nii. Di gërëm baax Farba Ngom, ndax dama may démb rek mu ne émission bi dama ko seetaan ba mu jeex, président seetaan ko ba mu jeex, mais lii bu ko ñëpp doon indi, réew mi dox. Maa ngi koy ñaanal bu baax moom Farba ak ñoom yëpp, tubaarkàlla. Di gërëm nag Mansour Mbaye mi suñu président communicateur, di ko ñaanal jàmm. Di siyaare sama sang nag, Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoulaye Mbacke. Ñu fekk si nag koo xam ne kii diine rek ko ñor ak lislaam ak aada ak cosaan, muy Cheikh Baye Ibrahima, ku yaru, ku am teggin, ku bari kersa, ku tànkam gàtt ci baatin, waaye ak gudd ci zahir, ki am xam-xam it te jàngi, waaye ku doomu soxna, waaye ki mag yar nag, mu tërbiyu nag ba xam lan la, yàgg ci kippaaru mag. Kooku mooy Cheikh Baye Ibrahima. Fekk na démb, fekk na tey, yares na ko, am na fu mu dem. Doomu soxna la, réew mi waxee dees na ko déglu, ndax nee na mu te koo xamul. Yaru mag njëkk ña ak jikko ya, barkal. Kon Cheikh Baye Ibrahima, ma mu nuyu askan wi, nuyu réew mi. May gërëm nag it Yuusu, ndax it nag bala ngaa dugg ci kër nag da ngay ubbi, te lépp nag mooma. Di ko ñaanal équipe bi bépp, mu fi ci technicien yëpp ak directeur yëpp, Yàlla dafa leen jàmm. Te it nag tubaarkàlla société bi gën a dox, ndax bu ñëpp meloon ni moom taxawaalu du am, ak directeur yi yëpp tubaarkàlla, ak njaga ñi nga xam ni yii yëpp nag ci sabab lu moom la jóge, di rakkam doon directeur télévision TFM. Kon Cheikh Ibrahima Baye, kàddu gaa ngoog, nuyu askan wi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa radiyallahu an ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata cheikh udri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tafi bi nazatin ta'ti lana bi safar. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm xalifaam yépp ci zahir ak ci baatin, di ñaan Yàlla wàccee ci réew mi jàmm, di nuyu itam mbokki Sénégal, kilifa diine yi, ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam, teg nuyoo bi ci seen loxo, ñu tegal ñu ko ci njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw, ci kër Cheikh Ibrahim, kër Cheikh Ahmad Bamba, kër Mame El Hadji Malick, kër Seydina Limam, kër Cheikh Omar Fouti. Ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Ñaan Yàlla wàccee jàmm ci barab yooyu nga xam ne barab yu sell lañ, nga xam ne seeni kaaraange moo tey sécurité bi nga xam ne mu ngi ci Sénégal, foofu la nekk ci zahir ak ci baatin. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi, jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, mooy président Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla mébétam ci réew mi, Yàlla mottali ko ci zahir ak ci baatin, mboolem koo xam ne mu ngi ci ronam. Di leen nuyu yéen tam, di nuyu borom kër gi muy ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, di ko ñaanal itam liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def ci àdduna, Yàlla borom bi téyel ko boppam ba dajale ko ak mboolem càkkutéefam. Di la nuyu yow tamit Ndiaye Lo suñu baay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla gën a guddal fan bi, dëgëral itam taxawaay bi, ndax yaa ngi def lu am solo ci Sénégal, loo xam ne dëgg-dëgg ñun loolu mooy suñu culture. Di la ci ñaanal dolli la Yàlla dolli la ci xarañte, dolli xam-xam bi ak xel mi, nga bañ a naax, lépp tege ci yoon ci zaahir ak ci baatin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Baye, tubarkalla. Émission bi yemoon bi sax neex. Doomu soxna dawari lay bi te moo daaneel bopp xam ne Yàlla rek a fi nekk. Boo ràccoon jëmale sa kanam, ko dégg xam ni am nga foo féete, waaye nag nga dogalub Yàlla. Da nga jël bàyyi muy sa lépp, teg ci Cheikh Ahmadou Bamba. Bu mas ni bàyyi rek nee ngi Cheikh Ahmadou Fadel Mbacke ak Serigne Bassirou Fadel Modou Maam. Ñoom kër yi diine yëpp, loolu mooy diine. Maa ngi siyaare Mouhamed Niass bu Baye Ibrahima Niass ca Léona. Cheikh Baye ma dina laaj rek, magu démb ñi seeni jikko, seenu yar, seeni teggin, seen kersa ak seen sutura, ak nañ daan ànd te bokk mus ta yàqu. Musuñoo xas seen te kenn koy doon sa saabu nawle. Ak li am tey, lu tax ñu wute Baye Cheikh?
Alhamdulillah. Sa Njaay, yaa ngi laajte laaj boo xam ne laaj bu am solo la, mooy magi démb seen kàndoo lu ko waraloon ba tax kenn ci moromam du wax moromam lu mu ko war a wax, lan moo leen takkee woon ak lu ko uute la ak jamono tey bi. Mag ñi dañoo àndoon ci li nga xam ne moom la arab yi di wax ne maa kaana lillahi daama wa tasal wa maa kaana li gayrillahi inqataa wan fasal. Dañoo àndoo woon ci li arab yi wax ne lépp loo xam ne dafa sosu, sosu ci Yàlla te Yàlla tax mu sosu, dafay sax di jokkaloo waxtu bu nekk. Waaye lépp loo xam ne dafa sosu te ba muy sosu àdduna moo ko lal, loolu du jëm kanam, dafay dagg. Moo taxoon da ngay gis kenn ci ñoom koo xam ne da nga nekk ci sa kër, am waaye Yàlla bu jógee ko ci àll bi ñëw la, li koy laaj mooy bokki fan. Bu fekkee dalaa wax Dakar la jógee ko, romb Tiwaawoon jëm Kaolack, dana woon sa ziyaare bi xanaa Yàlla taxut, ndax romb nga Tiwaawoon, diw mu ngi fa, mën nga faa jàdd, boo ko ziyaaree ziyaare nga. Dañ doon àndoo ci Yàlla, seeni bind, kenn ku ci nekk di wax moromam ci maqaama yoo xam ne sa morom yéeg na fa wala yow nga yéeg fa, waaye doo ko mos a nangu mukk. Waxtu wu nekk rek di nga joxoñ sa morom ne ko mbir mi moom la. Àndoo ci dëgg, àndoo itam xam ne ñoom ñoo bokk benn tool bi nga xam ne ci la ñuy bay, te tool bi njaati gi li mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mag ñi àndoon ci jikko yu kawe. Jikko yooyu nag moom la Yàlla tàgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi jullee yu bari yi, or yu bari yi, asaka yi, naafila yi, Yàlla tàggul ko ci loolu benn yoon. Waaye li mu ko tàggee mooy jikko. Jikko nag tey loolu moo uutale mag ñi ak ndawi tey. Mag ñi àdduna du taxoon mukk ñu jaay seen ngor, alal du tax ñu jaay seen diina. Dara mënul tax ci kaw suuf loo xam ne mag ñi danañ ko weccoo ak li nga xam ne moom mooy seen lislaam ak li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci ñoom ñu xam ko. Dara mënul tax mag ñoom noonu teggi fa seen tànk. Ñu àndoon nag ñoom ci seen xarañte, ci seen njàmbaar, ci seen xam-xam, góorgóorlu ngir tasaare lislaam, fexe ba samp ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal. Nga xam ne tey ci jamono jaay yi bëri na fi trop, muy réer gi. Waaye ci seen xeex, ci seen njàmbaar, Ci seen dëggu fexe nañ ba lislaam bi dominé na tey fii ci Sénégal, ci Afrique, li nga xam ne moom mooy kéeféer gi tey. Mag ñooñu noonu, sëñ Njaay, ci seen njàmbaar ba tey bokk na ci alquran ji nga xam ne tey doomi soxna yi war nañ leen ci sédd bu baax, war nañ leen itam di leen ci bàyyi xel. Ci góorgóorlu suñuy maam fexe nañ ba dugal ci ñun suñuy làkk, te loolu jàmbaari mag ñi la. Jàng nañ ci alquran laam galgal, galgal nit ñi tey ñu ngi koy wax ci bëre yi. Jàng nañ ci alquran xadam dellu, jàng nañ ci alquran tànk bu tooy, ñetti tomb, siin su tooy, yenn ra, nuuna ra, rasayn, lif gu aj. Lii yëpp maam yi ci seen xarañ, ci bëgg guñ bëggoon Yàlla, jox guñ joxoon seen bopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gisuñ benn yoon seen bopp ci dara. Yàlla ci boppam jox leen ay ilham yoo xam ne, jox leen mëdët yoo xam ne ñuy man di dolli waxtu bu nekk askan bi, di leen di dimbale, fexe ba dugal alquran ci suñuy dënn, fexe itam ba teg ñun ñu tege ci njub. Maam yi dañoo àndoo woon te Yàlla tax. Nga dem tey nekk boobu nga xam ne moom lañ nekk woon ci Yàlla, loola moo tax boo demee ci fépp foo dem ci ñoom ci seen kër, dañ fa fekk mbooleem xeet boo xam ne Yàlla bind na ko ci àdduna rek, ma nga fa nekk di leen di liggéeyal. Lu leen ko mayoon mooy dañoo jëloon seen lépp jox ko Yàlla tabaraka wa taala. Lu leen ko mayoon mooy nangu goo xam ne ñu ngi ko doon nangu wàllu Yàlla, ndax xam nañ li Yàlla wax ci alquran ne awliyaa yi taxta finaahi. Lii hadis la, yonent moo ko wax, hadisul qudsi la, Yàlla moo ko wax ne awliyaa yi taxta finaahi laa yaarifuhum ahadun xayri. Sama wàll yi ñu ngi ci sama ron keppaar gi, kenn du leen xam nag ku dul man. Wàll yooyu nag ñoom ñu dund ko, xam ko, di ko jëfee waxtu bu nekk. Lan mooy seen différence nag ak tey jii nga xam ne Sénégal, tey jii nga xam ne tey ku jóg rek woote woo askanu ci ñooñu nga xam ne ñooy jikko yu kawe yooyu ñu fi tudd? Dëgg-dëgg ku askanu ci ñooñu, sëñ Njaay, war nañuy wax, boo tuddee ne askanu ci ñoom rek, lu ñuy xaar ci yow mooy boo matalul jikko yooyu nekkoon ci ñoom ñëpp, nga am lenn ci ñoom loo xamante ne doon nga ko ci ñoom. Ndax arab yi dañuy wax ne fa tasabbabu in lam takun misluhum inna tasabbuha bil kiraami falaaha. Ñu ne niru niru lu góor Yàlla bi, su fekkee ne mënoo mel ni moom, niru niru lu ko dina tax nga nekk yow lu kenn xam. Kon su fekkee dañoo askanu ci ñooñu ñun, muy Cheikh Ibrahim wala muy Mame El Hadji Malick wala muy Cheikh Ahmad Bamba, demee ba mu jeex, kuñ mën a askanu ci ñooñu, kon li ñuy xaar ci yow rek mooy jikko ñenn, jikko loo xam ne nekkoon na ci ñooñu, moom la ñuy xaar ci yow, ba xam ndax bu fekkee mënoo matal la tamit da nga am loo xam ne moom nga ci am. Tey nag li nga xam ne moo différencier loolu, ñoom Yàlla lañ doon ut, ngërmaane Yàlla lañ doon sàkku, sàkku ñu woon ngërmaane kenn. Yàlla lañ bàyyi woon seen bopp, Yàlla lañ joxoon seen bopp. Li ko uutee ak jamono tey bi nag mooy àdduna la nit ñi di ut, utiñ Yàlla. Te mag ñi àdduna boobu xam nañ la ci yonent wax: adduniya mal'una wa mal'una ma fiha illa bi zikrillahi wa ahlihi. Àdduna rëbb nañ ko, la ne ca biir àdduna rëbb nañ ko ba mu des nañ Yàlla ak ñi koy tudd. Ñoom ñu tànnoon nekkal Yàlla, jël seen lépp, guddi seen bëccëg lépp jox ko Yàlla. Tey loolu moo feeñ ci seen ginnaaw zahir gi nga xam ne bàyyi nañ ko fi. Seen taal yi di tàkk, wër na bitim réew, fépp foo dem ci àdduna bi seen taal yi tàkk, te taal yi fii la jógee Sénégal, nekk buñ nekkaloon Yàlla moo leen ko may seen.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima. Mag ñi dañoo bare woon lu ñu daan def guddi, ñu di ko rootum guddi te amul tey. Fenêtre bu jëkk am na solo. Ñëpp daan nañ tëdd, mag jóg fëgg la nga ubbi. Mu ne damay dégg si digg diw ñaaw. Dama daje moom sama wax ci lu rafet, sa mer bëpp. Mu dem ca ka def meram bëpp. Bu jant fenkee ñoom ñaar ñu daje saafante, bëggante, balante ak te amatul léegi. Bala nga am jàmm, tàggale ñaar ñu ànd, mbaa jëkkër ak jabar, mbaa tas kër. Bu ñu nee Cheikh Ibrahima man na nangam, ngay weddi. Am na nangam, ngay defoo leen. Dëkk na barab sàngam, ngay weddi. Bu dee la ko ñu attan na ko, nga dàppatal. Nit ñi si boppam, réew mi tësul, xol yi àndul, gëmatuñu Yàlla, iñaanante nañu. Kenn ku ne ba sañoon sa morom du dem, bëgguñu ko avancé, bëgguñu ko yor. Loolu yàq réew mi. Dama wax ni bu dee dépasse tey la gën a bari man njëkk ñi, waaye tey la xiif bi ëpp. Bu dee yére tey la ëpp, waaye tey la gën a rafle. Ma ngi seen dépasse mosu jeex, mosu ñoo xiif, mosu ñoo rafle ndax jikko.
Wax nga ni Seydina Mohamed bokkul ak Yàlla dara. Waaye jikko la ko soppi, jikko la ko tagge. Dafa am yoo xam ne yi nag, yéen ñi doomi soxna wax leen, ndax doomi soxna mook jaan ju ndaw a yam, du tuut, du màtte yu dugg. Te Sénégal du dox mukk te boole ñu ci diine, ku ni diine doomi soxna. Wéetal saa boroom, am loo ñaan ci dëkk bi, ñaan ko ci réew yi, Yàlla nangu, nga tax réew mi avancé. Waaye ku fàtte la la fal la lay fi la lay yomb. Te ñu bari wàcc nañ seen ànd, xamatuñ fi ñu jëm. Ma di leen laaj rek, Cheikh, léegi réew mi ni muy doxee, dem na ba ci ndaw yi, dem na ba ci mag ñi, dem na ba ci jigéen ñi, dem na ba ci daanaka sax fenn ci politique. Ndax xaste, waxante lu bon, waxante lu ñaaw, kenn ku ne di wax sa nawle loo xay jékkul, te boo liggéey bu dee yoon nga taxaw fa. Wax ju ñaaw taxut a falu, wax bu ñaaw taxut a am, wax bu ñaaw taxut a fanaane pare. Kenn ku ne nga war doon sa saabu nawle la mag ña daan def. Fóot ba mu set, ñu ni cey Cheikh Ibrahima Baye, ñu naka baax. Ñu Cheikh def na nangam, nga ni déedéet, du jikko. Loolu la mag ñi daan def, moo daan yeddu mag ña. Même bu bàyyi dee def sax, Cheikh su ko déggee day tëj am néegam, su moomu solaat ñeneen mbubu, pour man nag ndeke yii waruma, yii ma war. Loolu mag ñi daan yedde nit. Waaye tey déedéet, diw de def na nangam, ñu nag koo sañ. Man na ko de, attan na ko de, na aw fitam. Loolu moo bari. Ma de laaj rek, doomu soxna dëgg bu njëkk, ban mbubb la daan sol?
Alhamdulilah, doomu soxna Sëñ Njaay, buñ ko waxee rek, xaar nañ ci yow ay critères yoo xam ne dafa war a tumuranke ci sa jamono. Buñ la ko waxee, xaar nañ ci yow diina, xaar nañ ci yow njub, xaar nañ ci yow mbaax, xaar nañu ci yow itam jikko joo xam ne jikko ju kawe la. Waaye tey doomi soxna war na jommal boppam ñu koy gis ci yenn place, ndax dañ leen a def royukaay, dañ leen a def itam ñi nga xam ne tey bu fekkee mënuñoo jot ci soxna yi wala mënuñoo jot ci sang yi, ci ñoom la ñuy jaar. Intermédiaire lañ nekk diggante seeni sang ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni topp. Waaye nag ci jikko yu kawe, ci itam njub. Njub googu nag moo jafe tey ci jamono, ba tax na lu gën a bari loo xam ne wareef la ci diggante ki nga xam ne mooy doomi soxna si ak devoiram, du ko matal bu baax a baax ci li nga xam ne noonu la waree. Jàngatuñ ba pare bëgg nekk njiit. Borom xam-xam yi dañuy faral di wax ñu ne ñaar dañoo bokk commencement te uute ak mujj. Mooy kan? Mooy sëriñ ak buur. Ku ci jóg rek mbooloo lay dal, mbooloo mooy topp sa ginnaaw. Waaye nag doomi soxna moom, maqaama bi muy am ñu koy topp, comme ni ko wolof yi waxee, maqaama bàyyam la. Waaye pour mu mun a taxaw ci mbooloo wax leen lu jëriñ, kooku moo koy sàkkul boppam. Su fekkee nag amul ci yoon bi tax mu sàkkul boppam loolu, moom mooy baayoo baay bi, waaye baay bi doomoo ko ak koo mun a doon. Ñoom ñi nga xam ne ñooy suñu royukaay fii ci Sénégal, mooy maam yi nga xam ne moom laa tudd ci commencement bi. Kenn ku ci nekk am na lu mu bind bàyyi fi, am na loo xam ne da koo bind bàyyi fi. Li mu bind nag, jàng mooy tax nga xam ko. Li nga xam ne daf koo bind sirru la, laa yaktub fil waraq, du lu ñu bind mukk ci kayit. Jonjante ak mag mu gis ci yow li tax ñuy wax doomi soxna, moom mooy tax nga jot ci loolu. Waaye tey, comme ni ñu ko waxee, àdduna këf na ñu bari, ba tax na kenn ci ñoom du wax moromam lu mu ko warta wax. Duñ waxante dëgg, dañuy iñaanante ci seen biir. Tey kenn ci waa Sénégal su génnoon fii ñu ne doomu soxna la, dem ci bitim réew, am loo xam ne nee na da koy bëgg a jëmbat ci réewam muy Sénégal, sàkk ko ci bitim réew bañ pare def ko. Suñu oote woon fii kenn ci doomi soxna, ndax xam ngeen diw, mu ne waaw, ah, sàkku na fi nangam day, nan la ñuy def ak moom? Dootu ci jot. Te mag ñi loolu amutoon ci ñoom. Kenn ci ñoom jógee ko na fii dem ci Tiwaawan, dem ci Maroc. Bi mu demee, fekk na fa benn waay boo xam ne bind na leetar di sàkku ijaazatul itlaq. Bi ko xalifa Cheikh Tidiane bi laajtee ne ko: ah, yow sa Mbokki diw yónnee na fi, lan nga xam ci moom, ndax yeeyoo na lijaasa wala yeeyowu ko? Daana ankay, man mii ñëw fii, lépp lu ma yelloo rek, moom moo ma bàyyi ci Sénégal, yelloo na ko. Loolu mooy jikko ju kawe, loolu mooy mbaax, loolu mooy njub. Waaye nag li arab yi wax, nit ki lu mu amul du ko joxe, nit ki lu mu am rek lay joxe. Képp ku am mbaax, suñ la laajee mbon, mbaax ngay joxe. Mais nag képp ku am contraire aussi, luñ la laaj loolu ngay joxe. Doomi soxna seetu nañ ci moom daal ne kii jikko ya ne woon ci baayam wala jikko Yàlla yi nga xam ne moom la jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii la ñuy séentu ci doomi soxna. Yàlla tabaraka wa taala ay jikkoom lay jël wàll ko wàllu yoon. Jikko yi feeñ ci moom, su juree doom, doom ji góorgóorlu jot ci jikko yooyu, nit ñi nawloo ko ndax baayam. Keneen ku aw beneen yoon nag bu dul yoon bi, yaa leen di bàyyoo, waaye ñoom doomoowuñu. Bu fekkee ne tege na ci seen yoon, ne fu la neex ci àdduna, nekk ci liñ nekkoon ñoom, seeni barke waxtu wu nekk mu lay uy si ci zaahir nag ak ci baatin. Soxla nañ ci moom daal ci gàttal njub, soxla nañ ko ci moom, soxla nañ ci moom jikko yu kawe yoo xam ne roykaay lay nekk, soxla nañ ci moom itam xam-xam, ndax na ba xel ëllëg dana jógee ko fii Sénégal dem ci beneen réew bu dul Sénégal. Su boobaa kat danañ xaar lañ doon xaar ca baayam, danañ ko xaar ci moom, te su boobaa war na koy joxe. Su ko préparé wul nag fii ci réewam, su boobaa dana tuuti boppam, tuuti askanam, te war na bañ lool, te askanam nekkul askan bu ndaw. Buñ ne doomi soxna, jikko lañ tànn ci moom, xam-xamam jub, yaru baayam mu ngi ca moom, jikko baayam mu ngi ci moom, te nag mu bañ a def dara ngir gis
Jërëjëf Cheikh Baye. Doomu soxna bu jàngee ba pare, lu war ci moom?
Jàng, képp ku ko def, li war ci moom mooy jëfee lim jàng. Parce que téere bi nga xam ne moom nga tiim di jàng, boo ko bàyyee fi nga ko teg 3 at, kenn du ko laalaat. Waaye yow mi koy jàngal la bëgg jox jikko ji nekk ci moom ngir nga jëfee ko. Jikko téere bi nag mënul feeñ ci téere bi, mais ci ki jàng téere bi ci la mën a feeñ. Waaye tey ñépp ñoo xam ne ñoo jàng, ñu ci bari la ñu jàng jëfewuñu ko, la ñu jàng jëfewuñu ko. Su jàngee ba pare nag, li war ci moom mooy lam jàng mu jëfee ko, te tam di ko doxee, jàngale ko waxtu bu nekk ngir teg fa ay baayam tegoon seeni tànk, ba jëlee ñu bari ñu newoon ci réer dugal leen ci lëndëm. Gannaaw jàngam lii la war a def.
Jërëjëf. Damaa gis ñu ni léegi doomu soxna yi jàng nañu, te boo leen seetee ba ci biir, dañoo mbubboo doomu soxna, waaye mbubb ma ñu sol jotul leen. Fu ñu jaar war ko suur la, ndax duñu doomu soxna. Ndax doomu soxna, soxnaa koy jur, jabar, jabar a koy jur. Jabar du sëykat, jabar du ñaan mu nangu, amul xam-xam, ab saagam yooyu, amul adresse, balaa jant fee mu ñibbi. Te loo tas réew mi. Nga taqale diggante doom ak baay, tasub sëy, tas kër, nax nit ñi. Waaye doomu soxna am na lu ko war, am na fu mu mbubboo, jot na ko sëkk ba lu mu ñaan Yàlla mën koo nangu. Boobu différence loolu tàqale.
Maanaam pour ñaan Yàlla mu nangu, na fekk nga tege ci yoon bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Tey mënoo di lekk lu xalaal, maanaam lu dagan, di ñaan Yàlla, yaakaar Yàlla mu may la ko. Yàlla mayam yi ci Alquran, fayam yi moo ko ëpp. Kon ku liggéeyul doo fayam. Su fekkee da ngaa bëgg a toog di ñaan Yàlla, Yàlla di la nangul li nga koy ñaan, dafay fekk nga am loo koy liggéeyal. Suñuy maam day lépp loo xam ne ñun am nañu ko, est-ce que ñun mën nañoo liggéeyal loolu suñuy sët wala suñuy doom? Bépp teraanga boo gis tey ci Sénégal, nit ñi di ko xëccoo wala nit ñi di ci tedd, liggéeyu maam yi la. Jëloon nañ seen dund yëpp jox ko Yàlla subhanahu wa taala, xañ seen bopp àdduna, dëddu àdduna, jox seen bopp Yàlla, ñaan Yàlla barkeel seen njaboot, barkeel seeni sët, barkeel seen ginnaaw. Barke boobu moo fi feeñ tey. Waaye ñun liggéey la guñ loo xamante ne ni moom moo war a feeñ ëllëg. Su fekkee dañoo bëgg di ñaan Yàlla mu ñu koy nangul, faaw ñuy sellal, faaw ñu lekk lu lagan, lu dagan.
Faw ñuy wax lu baax, faw ñuy yéene wante jàmm, faw itam ñuy rafet njort ci jaami Yàlla yi, rafet njort aussi ci Yàlla. Lii su dajee ci nit ki, waxtu woo xamee ne ñaan na Yàlla, Yàlla mën na koy may li mu ko ñaan. Waaye nag tey lu gën a bëri lu delloo Sénégal ginnaaw, ñenn ci ndaw ñi nga xam ne dañoo tuddee seen bopp sëriñ, te fekk na uute na ak li mu oote woo, comme ni nga ko waxee. Lu tax mu uute ak ni mu oote woo mooy léeg-léeg nga toog ci benn télévision, nga seetaan benn waay mu toog ci télé di wane jëf yoo xam ne jëf yu xeebu la, yoo xam ne xamuñ ci doomi soxna, xamuñ ci itam suñuy baay, xamuñ ci suñuy maam. Toog ci télévision wax ne da ngaa ami mbóot, wala da ngaa ami tur Yàlla, wala da ngaa ami jinne yoo ilif, yoo xam ne da leen di woo waxtu bu nekk ñu lay defal li nga bëgg, wala leen xaalis ak daggi loxo, daggi ay bët, daggi ay nopp, jël làmmiñ di dagg. Dëgg dëgg ñun doon nañu lii. Ñun liñ doon mooy Alquran, liñ doon mooy njub, liñ doon mooy jikko yu sell yi yonent bi Yàlla tagge yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jikko yooyu lañ doon te ñu ko nàmpee ci suñu maam. Alquran moo samp dëkk bi, xam-xam moo samp dëkk bi, leer moo samp dëkk bi, ba tax na tey problème yu bari déggoo ci Sénégal. Ndax lan? Barke maam yooyu nga xamante ne ni tey ñoom ñoo ŋànk Sénégal. Su fekkee ne da nga askanu ci ñii nag, waxtu wu nekk dañ la war di gis ci seen ginnaaw. Kenn ci ñoom bind na téere, wax ci benn bayti mu ne: man yonent bi laa topp, iza saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Ki gën ci mbindeef yi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su doxee ma dox, su taxawee amatuma benn séq, waaye nag dox ba sori la ñuy dox, maa ngi topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo askanoo ci maam yi, am na ay jikko yu kaw yu ñu war di gis ci yow, loo xam ne waxtu woo taxawee jàkkaarloo sa borom, boo ko ñaanee mu may. Am na ci ko ñenn ci maam yi sax ñoo xam ne rus nañ ñaan Yàlla lu leen may, parce que lépp lu leen Yàlla sant rek def nañ ko ba def lu ko ëpp. Naafila yi, julli farata yi, lépp ñu ngi koy matale. Te bu fekkee ne matale nga julli farata yi rek, leneen loo ci teg rek ndollal la. La Yàlla wax ci hadiisul kursi: laa yazaalu al-abdu yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hattaa uhibbahu fa izaa ahbabtuhu kuntu. Ba bay ci ba jeex. Suma jaam bi daal su sàkkoo du ma jege ñu ci ay nawaafil, man su ma demee ba bëgg ko rek maa koy nekk. Kon la muy soppandiku du moom moo koy def, man maa koy def. Doomi soxna war na góorgóorlu ba yegg foofu, ndax suñuy bàyyi yeggoon nañ. War na dem ba uutu Yàlla ci palaasam, ndax am na ko wax ci ñoom ne: wa xalafanii fi mulkihi ba'da xaybati fa sirtu anil haadi wa ustu bi buxyati. Lu ko may loolu, dem na ba Yàlla kuutal ko ci ngàngu naayam nga, mooy juble, mooy dimbale, mooy séddale. Li ko may loolu mooy toppoon Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku bëgg nag ñaan mu nangu, fuñ tegoon seen tànk nga fay teg sa tànk, boo dee doomi soxna. Yàlla nag, li nga wax rek, yonent bokkut ak moom dara, daf koo liggéeyal mu fay ko. Képp ku liggéey nag, bu weer dee da nga fay. Doomi soxna daal su bëggee ñaan mu nangu, na fexe tege ci yoon bi.
Jërëjëf. Daa waxtaan ak benn doomu soxna ba mu si Moussa Laye, Moussa Guèye Laye, moo yor porte-parole bu suñu Laye Thiaw Laye. Mu ne ma: Njaay, man ko Mbàkke, mu ma xam tax léegi doomu soxna li ci ëpp du seere moomam du rafete. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dañoo bëgg a yem te Yàlla yemalewul.
Xaqam.
Waaye kii raw ba xam ne raw na, am na lu su ko defee tamit wareef ci moom, kuy doomi soxna mën na laa nit ngeen ànd te kenn du xam. Sëñ Moussa Laye Guèye loolu la wax. Ma teg ci ni ko xet gu neex bu la të, bu la borom parfum rombee, jug làng ak moom ànd, kenn du xam ku xeeñ boo rombee mbooloo. Ñu yëgante jàmm, waxante lu baax. Yow bi nga jàngee ba ñëw ndax appartement ak département ak daara bokkul. Appartement, département rek koy yóbbu. Mooy dangay doon tuut tànk, ñu tàggat la ci Yàlla ak lislaam ak alxuraan. Ba nga ñëwee ñu ne léegi nag ab département nga, léegi dem nga ci appartement. Bi nga amee appartement nag, ñu ne am nga appartement nag, léegi lan moo ci war? Wéetal nga sa bopp, wéetal nga Yàlla. Am na ñu lay dégg yaakaar la, am ñu lay gisit ci fi nga teg sa tànk doy na leen. Kon yow sëñ Cheikh, ma wax la ne la bi yooyu yëpp kaar daje ci yow, sa jëfandiku lan la?
Alhamdulilah, suñu jëfandiku, sëñ Njaay, mooy li nga xam ne ba tey ca la maam ya newoon, ci loolu lañ leen nekk, mooy jàng ak jàngale, dimbalante ak ñi nga xam ne ñooy mbindeefi Yàlla yi. Ndax Yàlla nag, képp ku ko bëgg a liggéeyal, dañ ko liggéeyal ci jaamam yi nga xam ne moom moo leen bind, tànnal leen boppam, fal leen itam ci mbooleem ay mbindeefam. Ndax Yàlla lim am ci mbindeef bari na trop, li ci jaww ji, li ci géej gi, li ci suuf si di dox, mu jël doomu aadama tànn ko def ko muy xalifaam. Képp ku ko bëgg a liggéeyal nag, teg na yoon bi nga xam ne moom Yàlla moom la tànn muy yoonam. Yoon woowu mooy lan? Wax na su fekkee bëgg ngeen dajee ak man ci suma ngërmaane, te ñépp loolu la ñuy sàkk, te nag loolu la ñu maam ya joxoñoon, mooy topp leen dénkaanal Yàlla, dénkaanal yonantu. Keneen ku leen oo ci leneen lu dul lii, moo ngeen di oo ci leen, te nag leen jëmalewu dara kanam. Ñun ci li ñuy yëngatu mooy lan? Mooy jàng ak jàngale, dimbalante ak jaami Yàlla yi. Danañuy yëngatu ci faj, danañuy yëngatu itam ci ñaan Yàlla, ndax loola lañ doon ci suñu maam, loola itam lañ fekk. Te biñ génnee ngir jàng itam, lii lañ dem ngir jàng, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xam-xam, képp ku ko Yàlla may nga koy nëbb, lépp lu Yàlla am ci mbindeefam mu ngi lay rëbbu, la ne ci biir géej gaa ngi lay rëbbu, li ne ci jaww ji mu ngi lay rëbbu. Borom xam-xam bi nga xam ne dafa am xam-xam ba pare nëbb. Loola moo tax ñun ñu jóg ngir lan? Dimbali ko ak jaamu Yàlla yi. Yemuñu ci, ubbi nañ benn cabinet boo xam ne ci Sénégal, waa Sénégal ñépp ko moom. Ñu yaatal leen ci, di ci dimbalante ak ñoom ci zaahir nag ak ci baatin. Aajo bu nekk Yàlla mu ngi ko fay faj. Dañ koy wax ngir sant Yàlla, ndax sant Yàlla yi ñeent la: sant ko ci jëf, sant ko ci làmmiñ, sant ko ci xaal ak sant ko ci xol. Ñeenti sant yëpp nag moom la ñuy dajale di ko sant, di wax wax ji tamit mu nekk wax joo xam ne waxi kuy sant Yàlla la. Sëñ Njaay, ñun ci loolu la ñuy yëngatu.
Jërëjëf cheikh bi. Dafa bëri ñoo xam ni da ngeen am fu ngeen bokk. Ñu ni Cheikh Ibrahima Baye am na ñetti jikko. Ma leen ban jikko la? Ñu ni bi jàng jotee tout tànk la, waaye ba mu teelee mokkal yàgg na. Man daan bari adresse ban laati muy doomu soxna juloo gis ju mu gis la mu sol la la yéene. Man ko ba ko ñetteel mu saa bu wéetee bu ñaanee Yàlla nangu. Man ko lu waral loolu? Mu ne ak maamam ak yéene yépp jàmm. Xol nag saa boo koy fóot, waaye bu tollu diggante war a am doom, xel a koy réew li bu ko yewul rek bu woon juddu dootu màgg. Li nga yéene Serigne Mansour Niass, yéene ko Baye Siis Siise, nga yéene ko sa bopp, loo ñaan Yàlla mën na koo nangu. Dafa am ku baax, Sëñ Moustapha Mbacke mu sëñ Modou Fati Xari, nekk si Poxotaan. Dama moo tax nga dëkk ci tool yi, muy nit Yàlla dëgg day nangu wéet, waaye du na ko ne ci mbooloo. Ku ne ci mbooloo gis loolu naqari baa nga wax luy dëpp loo Yàlla. Jox nga dëgg. Te cheikh bi, yooyu jëw rafet na te say nawlee la koy jëw. Nawle nag bëreetul, askan a yaatu. Yow nag man da laa nekk question, ndax def naa ni leenu dem. Yow dañoo wax ni dëkk bii tey ñu wooyee Ndakaaru, ba na doomi soxna yoo xam ne yi buñ fi dëkkee su yàggee tuuti te surtout kuuñu rek bu ñu soloon ba ci réew ma jëlee ko ba muy ànd. Buñ dikkee wàcc ñu ko, waaye suñu waatuñu moo tax Yàlla ànd ak ñoom. Ko wàcc si bu wàcc sa ànd foo jëm?
Waaw, koo xam ne wàcc na mbubbam, wàccam àndam, dana jëm ci àndab jàmbur, te su boobaa wàcc ngi ci yoon, te yoonu jàmbur mënul lay jëriñ. Te sa Njaay, li nga wax noonu dafa nekk loo xam ne dafa tegtale. Tey ñu gën a bëri ci Sénégal ñu ngi bëgg wàcc seen ànd, te nag càggante mu ngeen di bëgg a dal. Lu ko waral mooy dañoo toog ci Sénégal mu Am ay ndaw yoo xam ne jóge nañ ci seeni réew ñëw fii ci Sénégal, fekk li nga xam ne ñun moom la suñuy maam sampee Sénégal, bàyyee ñu ko itam, bëgg nga gëm loolu leneen loo xam ne loolu nekku fi. Ñun lépp loo xam ne doon nañ ko ci xam-xam rek, dafa fekk ne dëppoo na ak lislaam, charia gërëm na ko, sunna gërëm na ko. Ñun lii la ñu doon. Doon ñuy caaxaan, doon nañu itam lu uute ak lislaam, doon nañu itam loo xam ne dafa uute ak jëfi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp loo xam ne war nañ ñu ciy gis rek, doomi soxna nga, sénégalais nga, ñoo bokki ay maam. Damay wax ne doomi soxna, buñ ko waxee mooy sénégalais bi rek. Képp kuy Sénégal rek, sénégalais rek, muy góor muy jigéen rek, doomi soxna nga. Parce que mënuñooy am maam yoo xam ne moo gën a màgg maam yi ñuy tudd sànq ci biir émission. Mooy lan? Cheikh Ibrahim, Cheikh Ahmad Bamba, Maam El Hadji Malick, Cheikh Omar Foutiyou, Seydina Limam, muy maam yoo xam ne kenn ku ci nekk mat nga sa jamono, mat sa gannaaw jamono, mat sa avant jamono. Ñooñu nag, su fekkee ne ñoom ci ñoom lañu askanu, waru ñooy wàcc seen yoon. Képp ku sàggan nag ba wàcc ànd boobu moom nga xam ne moom la fi maam yi daj, da nga yëg ci beneen ànd boo xam ne doo fa jariñu, te leneen nga cay jëlee loo xam ne du la gënal. Kon lii moom nekk rek ànd bi nga xam ne kenn du ko wàcc, mooy ànd mag ñi. Képp ku ci tege ñëw ci Dakar fii, comme ni ko waxee, dara warul mooy tax nag ba nga changé ko, ndaxte lu tax mooy xam-xam la, njub la, mbaax la, te dëppoo na ak li nga xam ne loolu la Yàlla def.
Laa seex bi te yéene woo kenn jàmm, seen mbir fu mu yem?
Yonent moo wax ci hadis mu ne kenn ci yéen gëmu Yàlla matut lu dul ne li boppam loola la bëggal moromu jullitam. Kon kay su fekkee ne jullit la mu bëggal boppam lu baax te bëggalu ko keneen, kon gëm Yàlla am def na. Du ñu ñoo ko wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Du gëm Yàlla, li nga bëggal sa bopp loolu ngay bëggal sa moromu jullit. Sëñ Ndiaye.
Jërëjëf cheikh bi, ñu ngi lay gërëm bu baax. Dina fu ma duggoon tuuti rek nga leen di si bëreetul. Ma di siyaare Serigne Ndiaye si soxo di ministre daal nga xëy léppam léppam ñu daal ak ñu taal su loolu ci seen cheikh bi bi Yàlla dimbalee tubaarkàlla, at yi nga am néew lool, sa tànk sori lool, li nga mën a wàcc ci benn dëkk, ñu teeru teeru boo xam ne bii bu ñu wàccee dang ni kan la ñuy teeru, ñu ni Cheikh Baye Ibrahima di ay sërif ay imam ba nga ne cëpp ñu yow la ñu seeru di mboolem kilifa, ndax jikko ji ñu dégg soo akub yar ak xam-xam ak i teggin ak mu mën a sol te du tilim ak koo gis jox ko cër. Kon boo jëlee si ñun ay xéewal la. Lu waral mbir moomu? Xanaa jikko la woon de.
Waaw, mooy li ma wax rek, sëñ Ndiaye, nit ki doomu soxna war na préparer boppam fii ci déewam, fii ci dëkkam, fexe ba doon lenn ci ay jikko yoo xam ne mu ngi ci ay maamam, mu ngi ci ay baayam, ngir lan? Bés dana ñëw danañ séentu la nga xam ne la baayam daan taxawee. Su fekkee ne préparé wu doon boppam, du ko mën a taxawal.
Waaw, loolu jëlee naa dañu bëri jàngil bëri.
Jàngil bëri.
Des na la ma Demal.
des na la. Ñu génn dem ci ay dëkk nag, comme noonu nga ko waxee, bañ ci demee ñu xam ne ñun doomi Sénégal lañ, doomi Kaolack lañ, yaru mag lañ, ñu séentu ci ñun jikko yooyu, dénk ñu seeni juma, dénk ñu seeni wasifa, dénk ñu seeni jotaayi xam-xam. Yàlla mi dara tëwut dimbal ñu, fekk na ñun préparé woon nañ loolu balaa ñuy génn, ñu siggil fa suñu bopp, siggil fa suñuy maam, siggil fa suñu réew di Sénégal, siggil fa itam képp koo xamante ne ni jullit nga, képp koo xam ne aussi jaamu Yàlla nga, koo xam ne dëgg itteel na la, xam-xam itteel na la, njub itteel na la, ñu siggil la foofu, siggil fa mboolem koo xamante ni rek Sénégalais nga ak fu mu ci nekk. Te lii, sëñ Ndiaye, képp kuy doomu soxna war na koy bàyyi xel ci boppam ne bés dana jot, diine ji nga nekk mu lislaam dana la soxla yow. Boo fekkee ne dangaa nekk ci yoon di ci wala ngay murit wala ngay xaadim, du ñàkk bés yoon wi nga ne soxla la, te bu la soxlaa lim la laaj war nga koy joxe, te pour nga joxe ko nag foog nga nekk loo xam ne danga koy préparé.
Jërëjëf Cheikh Baye.
Sa waxtaan saf na ma lool. Bi ngay dem marché di dugg, sa bopp taxul ngay sóor. Danga say bokk, suuraale sa bopp, suuraale waa réew mi. Loolu naa ko tekki. Bi nga génnee di jàngi, sa jëmm taxul, dimbali doomu aadama yee tax. Ñett ñi nag, ñett warulee: borom xam-xam, borom wërsëg ak borom kàttan. Lu ne Yàlla la ko jox. Saa boo ko jaayee, kan ko jaay mën naa néew doole nga wan ko ko, waaye bu léegi Yàlla jëpp li mën na koo nangu. Borom wërsëg bu mu xeeb ki amul, Yàlla joxe. Bu mu tëddee tëdd, bu mu biddanti. Borom xam-xam nay xamle te saa borom tax ku néew doole bi ñëwee nga ko dimbali. Borom doole na am yërmande su bëggee kàttanam law. Def naa lépp ngi ci yow daal, Yàlla na jëm kanam. Say bokk rek laa waxtaanal, ndax nag émission bi aada ak cosaan la, waaye bala maa dem fenn damay gëstu. Man loolu ñëpp journaliste jàngum, waaye nag fekk naa dégg ndax naan naa téeméeri teen lu mat sëkk. Say bokk nag bu ñu baree xam nga am lu ñu seere ci yow, dëgg la. Te it ñi la xam dëgg wax nañu loo mas a ñaan réew mi tax, waaye sa bopp taxul. Koo tane mas nga koo dimbali ba mu jeex, koo tooñ nga jéggal ko te Yàlla tax, ndax ni ñuy tooñ doomu aadama Yàlla ku taxaw tribunalu saa borom yaakaar ne mën ngaa mucc, nax nga sa bopp, waaye ku Yàlla jugé jàpp la tëj la. Kon doomu aadama war nay muñ, waaye war nay dimbale, waaye war na am yërmande, waaye war nay leeral as gor. Bokk na ci jikko ju rafet. Sëñ bi, lan ngay dénk réew mi nag fii ñu toll, ndax réew mi jax na, kenn xamatul foo jëm. Wax ji ñaaw na, defe ni ñaaw na, jëf yi ñaaw na, kenn xamatul foo jëm. Kilifa amatul. Léeg-léeg nga gis nit wax ci kilifa jaamur loo xëy ak yar mayu la ko duy teggin, te kilifa Yàlla koy sàkk. Looy dénk réew mi?
Waaw, Ndiaye, li ñuy dénkaane mooy ñun koo xam ne dañ laa war a roy, waroo royaate ci biti. Sénégal dañ leen a xam ci jikko yu kawe ndax suñuy maam, dañ leen a xam itam ci njub ndax suñuy maam, dañ leen a xam ci mbaax ndax suñuy maam, dañ leen a xam itam ci jéggale ndax suñuy maam. Tey suñuy maam amoon nañ bépp martaba boo xam ne nit a koy am ci Yàlla rek, Yàlla joxoon na leen ko. Su fekkee Yàlla daf laa dénk yow mbóotam, dénkul la ko ngir nga koy uññi, waaye waxtu wu nit taxawee ci kaw jàkkaarloog àdduna bi uññi mbóot ci Yàlla, dañuy xamal na yor mbóot Yàlla. Képp koo xam ne Yàlla jox na la mbóotam, doo ko. Loolu bokk na ci dénkaane yi, mooy nañ defarwaat jikko yi, defaraat itam jëfin yi, fàttaliku ne ñun dañoo amee maam yoo xam ne ñoom ñëpp royukaay lañ ci seen jamono. Ci tënk, sëñ Njaay, li moo nekk ndénkaan.
Looy tàggoo?
Ñu ngi tàggoo di ñaan Yàlla réew mi wàccee ci jàmm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñooy kilifa diine, Yàlla yàggal leen fi, seen liggéey waxtu wu ne Yàlla di ko gën a feeñal. Di ñaanal président de la République, lépp lu mu bëgg ci réew mi Yàlla jotale ko ko ci zaahir ak ci baatin. Di ñaanal itam seen borom kër yi, Yàlla defal ko càkkutéefam, ndax facilité na lu bari tey ci àdduna, facilité na itam lu bari ci doomu Sénégal. Kenn ku nekk itam war na roy ci moom. Ñu koy ñaanal Yàlla dëgëral taxawaayam, yokk itam mën-mënam, ba képp koo xam ne boot na ko ci ginnaaw rek, Yàlla boole ko ak moom.
Jërëjëf. Ñu ngi siyaare bu baax Pape Massata Diack, suñu doom, ak ki nga xam ne kii mooy général Sène, nekk ci gendarmerie Colobane ak soxnaam, ak colonel Pape Sy nekk ci Foundiougne, soxna Awa Boyem, soxna Ousmane, Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Aliou Fall. Di siyaare bu baax a baax nag, tubarkalla, ki nga xam ne duñ ko fàtte mukk, muy Tanor Dieng, ndax neen émission bi du seetaan sax télé, waaye lii dégg rek ko saf. Di siyaare bu baax ndey Teneng Ndoye, waaye di ñaan bu baax na man fii jabar Ousmane, di gërëm bu baax a baax a baax nag suñu xarit, suñu lépp, nee na Njaay nekk ca Mbàkke Bawol, madame Mbaye, di gërëm nag bu baax tubaarkàlla Ndoye ak Ndoye di siyaare Cheikh Serigne Saliou Mbàkke, di ñaan bu baax nag Mbodj di Saloum, di gërëm nag it bu baax tubaarkàlla rek, ni ma ko faral di waxee rek, di ko Ñaanal bu baax sëñ Abo mooy xalif Cheikh Amadou Fadel Mbacké, waaye imam Cissé ca kaw wax maa ngi ko ñaanal bu baax ak soxnaam Mbacké barkalla ñaanal Mohamed waxal Maki te dama seetoon Cheikh Ibrahima Baye, borom xam-xam bi, ci leer bi, ci tànkam gudd, ci lañuy liggéey, ci wéet ak Yàlla, ci am ngërëmal Baye, am ngërëmal sëriñ sëpp, ki nga xam ni poosam nag soxla du ko fekke, ndax ku Yàlla jox wër si lam xaaraan. Waaye Cheikh Baye, ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd bu ànd ak barke, Yàlla dimbali la bu baax te tànk bi nga aw bu ko teggi mukk. Kon jàmm ak jàmm bu àjjuma ak jàmm, yàlla nañ ko fekke, waaye Yàlla nañ gudd fan tam yàgg fekk. Wasalaam.
Bëkkëre daramaan aram loo kumba caam faa du faar ma joom ñeesala.